حمد من علم أن خير الدنيا والآخرة بيده، والصلاة والسلام على سيد الأولين والآخرين أحمد المكنون في غيب السماوات، محمد شمس المشرق في المسجد الحرام، إمام الله المكنون في غيب الأراضين، المهدي شمس المغرب في المسجد الأقصى، والصلاة والسلام على آله وصحبه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين، وعلى الطائفة المباركة في المغرب الذي يظهر الحق حتى تقوم الساعة. Mbokk yi, ñu ngi leen di nuyu, ñu ngi leen ziyaara, di julli, di sant Yàlla comme ni ko Cheikh Makhtar doon sante. Mu ne maa ngi sant Yàlla cant boo xamante ni cant ak waa ji xam ni xayru dunya wal axira, lu baax ci àddina ak àllaaxira ci loxoom la nekk, ci loxo kenn. Di julli ci ki nga xamante ni moom la Yàlla ci ko binda muy Ahmad, mu nëbb ci géej asamaan ba mu sopp sotti ko ci suuf muy nit di Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, muy jant penk bi feeñ ci masjidul xaraam. Yàlla jëlewaat ko dugal ko ci ndammi suuf yi muy limaam Allah muy wër suuf ba mu sottal mu sopp Yàlla, mu génn ko mu di jant saw bi muy masjid Shamsul Maghrib. Jullit itam kuréel bu barkeel bi yonent bi waxoon ni ñoo ko ca saw ba ñu téye la lu métti métti leen teer ak moom ba ilaa yawmil qiyaama. Di ziar itam mboolem ku tàbbi ci bis bii, di fàttali woote bu rëy boobu xewoon te mu doon digab Yàlla. Di baax seen def ne digab Yàlla bi ñëpp a doon seenu, mu ne moo ñëw moo doon seenu. Digab Yàlla boobu muy xadas yonent bi doon wax, jële ko ci bu leen saaba, xew-xew bi nar a xew ci genn jamono. Xew-xew boobu Yàlla dogal na am na 138 at. Seydina Limaamu Laay alayhi salaatu wassalaam, Yàlla dogal ci dogalam ya xeewale ko saw bi comme ni ko yonent bi dige woon. Yonent bi dige woon mooy Limaamul Mahdi, comme ni ko sëriñ Imaam Muhammad Safi doon waxee, mu nekk te yow yaay Limaamul Mahdi yaa ci muntazar, bu doon xaar Limaamu njool maa feeñ ci saw, njool maa feeñ ci saw booba. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moo ko waxoon dégg koy saaba Imaam xawtu bi jox ñu ko, mu ne ñu Limaamul Mahdi moom événement bu rëy boobu war a feeñ ci genn jamono, mu ne yazharu fil maghrib al aqsa, lu saw saw yi bari, mu ne benn saw kese la, mooy saw ba gën sori. Mu jëlewaat yonent bi ni ko déedéet, du saw sax bu gën a sori, waaye da koy teg nga teg seen ko géej ci saaxul bax. Mu nekk du yem foofu, waaye ci jabalil maghrib ci doju saw, mooy faar bi nga xamante ni samp na ci doju borom. Loolu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mooy kon alhamdulilah ustaz Limaamu Laay suñ saxee ne kon ñu sant Yàlla bi nu Yàlla kiiwalee événement bu rëy boobu, Yàlla def na ko muy Limaamu Laay. Moo tax ba toujours war nañoo sant di sant di santaat ngir Yàlla defal nañu xéewal may ñu sant ngir waaw seen xeebu ñu waxal ñu tey bind ko jàng di yéem tellu xelal na ko. Kon alhamdulillahi rabbil alamin, alhamdulillahi ñu sant buur ba kon ngir ka maam ba kon lu mu soppe soppe laahu.
Alhamdulilah nu sant buur ngir sa maam Libaas ñu soppe soppe laaw dee jabaas.
Yàlla la bay la yow ki doy loo sa buuroona yar naa ñi ànd ak yow yéeg yow
Saw Yàlla boole ñu itam ci ñi nga xamante ni ñëw na ñu dundal 130 at. Loolu dañ ko ubbee rek ngir wax tuuti rek ci maanaam ci solo bi mu am. Seydina Limaamu Laahi boobu ñuy jël dara ci jàngaleem loo xamante ni bokkoon na ci li ko Alxuraan doon jàngale. Ndax Yàlla dafa jël jàkk muy war a représenter justice ak équité ci suuf. Ndax jàkk bu dee Yàlla dafay wutal bërëb ci kaw suuf ni lii Yàllaa ko moom, mu di patrimoine am, mu di moomeelam, jàkka rek la ci kaw suuf. Jàkka jooju moo tax jàkki tariixa amul, jàkki diw amul. Boo ko féetalee tariixa yi, tariixa moomu ko. Boo ko féetalee diw, diw moomu ko. Koo ko mën a féetale, Yàllaa ko moom. Yàlla googu ko moom. Moo tax ci biir jàkka ja différence du fa feeñ, ndax utul fa ay chaise bu autorité yi toog, utul fa place bu président bi toog, utul fa place bu baadoo lay toog. Jaata jàkk bu jiit toog la, ñëpp a fa yem, góor ak jigéen, mag ak ndaw, ñëpp a ca maase, ndax Yàlla rek ko moom. Loola nekk ci li Seydina Limaamullahi alayhi salaatu wasalaam andi jàngalu ko jamono ji: sant leen Yàlla, seeni sant soppi leen ko te sant Yàlla. Ndax bu dee ci sant yi nee nga ci liggéey, neel bis ki mënoo kaa ëppale ba ëppale ka sant ñi mu sant nekk doomam ci jaamu Yàlla, manu nekk. Sant woo mën a am, mënu la ëpp nit ki nekk jaam bi nekk jaamu Yàlla. Kon mu ne nit ki kon mënoo kaa gën, kon dellu ci fa ngeen bokk rek muy Yàlla. Boo ko jéemee gën, gënoo ko, ndax kenn mën na fexe ba génn ci cadre Abdullah, manul nekk. Jaam lu mu màgg màgg mënul génn ci cadre Abdullah. Yonentam ba ci gën a bon ci kaw suuf, baa doora ba ci gën a kawe ci société bi, duñ génn cadre Abdullah. Kon Yàlla ni kon sama jàkka jooju ñenn rek fa mën a nekk, ñoo yeyoo ko dëkk. Mu ne rijaalun laa tulhihim tijaaratun wala bay'un an dhikrillah. Mu ne ay góor yoo xamante ni amuñu benn fu leen mën a féetale, am njaay tënku leen, askan tënku leen, dara tënku leen, Yàlla rek leen tënk. Mu ne ñoo yeyoo dundal sama jàkka. Kon mu ne innama yaamuru masajidallahi, kon ñii kasa la. Mu ne man amana billahi wal yawmil axir wa aqama salata wa ata zakata wa lam yaxsha illa Allah. Ñetti kanay islam yaa ngoog. Mu ne imaan, mu ne jàkk kon ki fa war a nekk dundal ko mooy man amana billahi wal yawmil axir, ku gëm Yàlla, gëm bis penc kase. Ak kan? Mu nekk taxaw maxaam islam, mooy julli ak a def azaka. Beneen bi mooy ku taxaw maxaamal ihsaan, mooy walam yaxsha illa Allah. Danga koy gëm, jëfe ay ndigalam ba noppi, sab xol dara lu ci nekk lul moom. Mu ne ñoo ñooy dundal sama jàkk. Moo tax ginnaaw dundal jàkka jooju ñaari façon la. Dañ koy tabax muy bâtiment, jël na jëmbat ci kaw suuf. Loolu mooy imaara hissiya, c'est palpable, da ngay ñëw di jàkka jaa ngi, dóor sa loxo ni jàkkaa bi. Mu am beneen dundal bi Yàlla wax ñu ko dundal jàkka, mooy dundal ba ñu koy dundal ngir samp fa aw turam. Ndax Yàlla bu nee moomam jàkk, kon moom it identité war na faa feeñ. Nan la fa identité bi feeñ? Mooy toujours jàkk mu nekk bërëb bu ñuy màggal Yàlla. Ci noonu aaya bi nekk suratul Baqara, Yàlla fay wax ni baada iyaadu billah: wa man azlam mimman manaa masajid Allahi an yuzkara fiha ismuhu wa saa fi xarabiha ulaika ma kaana lahum an yadxuluha illa xaifin lahum fi dunya xizy wa lahum fi l-axirati adabun alim. Mu ne àddina ki ci ëpp ak tooñ ci àddina suuf, booy xool ci saay-saay bi ci gën a mag, mu ne mooy ki empêché sama tur bi sama biir jàkka yi. Mu mel dañ ko laaj ci naka la koy empêché. Mu ne mooy dafay dox ci ñu bañ a tabax ay jàkk, ak fu mu fekkee jàkk màbb. Mboolem mufassirin yi firi Alxuraan Neen aaya bi daanaka ñoom dañ ci d'accord, ku ñëw andi dëgg ñu ne aaya bi Limaamul Mahdi moo ko tax mu wàcc, ndax moom bu ñëwee dina taxawalaat li nga xamante ni moo di jëmmi la taxoon Yàlla ñu taxawal jàkk, mooy tur Yàlla ci biir jàkk. Ñu ne Limaamul Mahdi moo wax aaya. Kon Limaamul Mahdi bu ñëwee, turu loolu ka bàq ni moom la war a def, défendre tur Yàlla ci jàkk, war nañ koo gis ci doxalinam. Ndax boo xoolee jàkk, saa bu Yàlla tuddee Alxuraan jàkk, tuddale ci wet ci aw turam, wane wa man azlam mimman manaa masajid Allahi an yuskar fiha, teg ci ismuhu. Rijalun la tulhihim buyutun azina Allahu an turfa wa yuskar fiha ismuhu. Walawla dafu Allahi nnaasa ba'dahum bi ba'din la hudimat sawami wa biya' wa masajid yuskar fiha. Saa bu tuddee jàkk, teg nañ ci jàkk tur Yàlla rek mën a àndal. Kon Limaamul Mahdi nan la def pour mën a taxawal loolu nga xamante ni Yàlla santoon na ko liggéeyam ni bu ñëwee axiru zaman daf koy liggéey? Nan la ko Seydina Limaamu Laay defee? Seydina Limaamu Laay dafa jël jàkka, Yàlla dafa jël jàkka lëkkale ko ak turam. Seydina Limaamu Laay jël tur lëkkale ko ak julli. Bu dee julli, da ngay julli ci jàkk juróomi yoon par jour. Mu jël aw turu Yàlla lëkkale ko ak julli googu. Kon lu la def mooy taxale na jàkka ji ak tur Yàlla. Ci nan la ko taxale? Daf kaa utal ñaari jataay. Julli bu ne, Seydina Limaamu Laay utal na ñaari jataay, avant julli gi, après julli. Avant julli gi jataayu sikar la. Lu ko waral? Ngir ngeen waajal julli gi, ngir ngeen dégager lépp fa luy beneen xalaat lu dul xalaatu Yàlla, ngir mel ngeen dugg ci julli gi, seen xel yi daal dem ci Yàlla. Yàlla moo wax ci Alxuraan: waskurullaha qiyaman wa qu'udan fa iza ma'nantum fa aqimu salaat. Mooy tudd leen Yàlla ci mboolem position yëpp. Boo leen demee ba seen xel dal nag, mu ne boobaa ngeen julli, fa aqimu salaat. Kon mu jël turu Yàlla lëkkale ko, mu nekk avant julli muy préparation. Moo fi ka saxal sikar ci waxtu jullee, ngir xel yi dem ci buur bi tax ñuy jullee. Moom la sëñ saxee wax. Libaas, aywa.
Moo fi jëkk a saxal sikar ci waxtu jullee. Di def ci buur bi tax ñuy julli. Gëlëm naaw di tudd Yàlla. Te baatub laa ilaaha illallah war nanu koo seedeel jalaaw. Nan gëm Limaamu mi nu woote tegtaloo.
Sëñ Saxir radiyallahu anhu, Yàlla na ko Yàlla yokk leer. Booy xool ci mbiram da ngay yéem, wallahi sa xol day fees. Daanaka lay xalaat yi wax moom waxoon na ko lépp la bu yàgg, kenn xamul ci ndax li ma wax la am solo, dane moo fi saxal jikka, saxal sikkar ci waxtu yi, ndax loolu mandarga Limaamul Mahdi la, kenn waru ko jaay. Mu ne moo fi jikka saxal sikkar ci waxtu yi ngir xel yi dem ci buur bi tax mu jullee. Seydina Limaamu Laay jëlaat sikkar toftalaat ko ci après julli, muy beneen jataay. Jataay boobu bu ñu jullee ba pare, mu wax leen: wax leen laa ilaha illallah Muhammadu rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam ñetti yoon. Boo leen paree teg ci salaatu ala nabi ñetti yoon. Boo leen paree teg ci ñaan ñu wax amin. Waaye ku ci nekk na nga ko teg te texali lan moo tax bu ne Seydina Limaamu la def sikkar après julli. Kii di Ibnu Abbas nee na yonent bi fi la ko bàyyi woon, ni sallallahu alayhi wa sallam fi la ko bàyyi woon. Ibnu Abbas jamono mi wax bi muy dund loolu nekkatul ci jàkka yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Dañ ne woon yuqiimul mahdi maa wahana min ad-din. Mahdi bu ñëwee li rappeloo ci diine ji lay dekkalaat. Ibnu Abbas daf ne kaana zikrullahi ba'da al-maktubaati min ahdi nabi sallallahu alayhi wa sallam wa kuntu a'lamu zalika ida sarafu.
Wa kuntu a'lamu inqidaa as-salaati bi zalika iza insarafu. Mu ne day julli sikkar ci jamono yonente bi amoon nag, yonente bàyyi woon na ko. Mu ne day ci loolu sax laa daan xamee ndax julli nañ ba pare, ndax sikkar sax daan sikkar après julli. Mu ne loolu amoon na ci jamono yonent, waaye amatul. Seydina Limaamu Laay, yonente bi nee na woon na yaxtimu llahu bihi diina kama bihi fatax. Li may bool ci diine bu ñëwee moo koy rafetaat, perfectionné ko. Mu andi laa ilaha illa allah, sikkar, andi salaatu ala nabi, andi ñaan. Bu ci nekk moo lay jariñ li ci nekk. Sikkar ni mu baaxee, ni mu amee solo, ni mu rëyee, xam ngeen ngëneel la ca nekk. Yàlla nee na ñooña, Yàlla yedd na yonentaam ngir gaa yooyu doon sikkar rek, ay sikkarkat. Ni ak nu nu mën a mel, seen situation lu mu mën a ñàkk, lu mu mën a doyee yi, mu ne yonent bi ñooñu lañ la gënal toog ak ku ne fa fu mën a doon président sax Yàlla am ak jotaay ak ñoom une heure de temps na la gënal am ak président de la République une heure de temps. Wasbir nafsaka maa alladina yad'una rabbahum bil ghadati wal ashi yuriduna wajha. Mu nekk na nga dëkk ak ñoom. Xam nga loolu rek am na solo, waaye ala rawati boo ko defee ci mbooloo, loolu ba day gën a fulu. Bàyyi laa def ko ci mbooloo. Mbooloo bi lu mu am am solo, tëj ko ci jàkk moo ëpp solo, ndax dëj ci kar ci jàkk dafa amul sax ak fay boo xamante ne Yàlla daf lay comptabiliser fay gi la lii mooy fay gi, déedéet, amul. Yonente bi nee na yadxuluuna jannata bi xayri xisaab. Nee na àjjanaay seen fay te amul réglé. Nee na Yàlla ñooñu lay ndamoo yowmal xiyaam. Nee na bu yowmal xiyaam ñëwee, Yàlla dafay wax: ayna ahlul karam, ana waa tedd nga? Nee na Yàlla nee na, yonente bi nee na lu mbooloo mi bari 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 yowmal xiyaam, lu bari bari, nee na nga gis leen jéggal nit ñi. Yàlla leen leen aywa, dugg leen àjjana, du leen laaj dara, bi xayri xisaab, fu leen neex dugg leen. Saaba yi laaj ko: waa ñooñu borom cër yu rëy yooyu ñan la? Mu nekk mooy borom jataayu sikkar yi ci biir jàkka yi. Loolu la koy def woon. Kon Seydina Limaam lay sobe ngir ñu andi sikkar, ñu koy saxal ci jàkka yi avant ak après. Beneen bi mu am, sikkar si ginnaaw ba nu sikkare, ba ñuy sikkar, sikkarin wi daf koy jox beneen valeur. Ndax man ngaa julli ba pare ni astaghfirullah, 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 la ilaha illa, la ilaha illa, baax na, waaye dafa am lu ko gën a baax. Li ko gën a baax mooy da nga koy tàllal. Yonent bi ne: ma min abdin yaqulu la ilaha illa allah wa huwa yamuddu biha sawta illa tanathara dunubuhu kama yatasaqatu alwaraqu min shajar. Mu ne amul benn nit boo xam ne dafay wax laa ilaha illa di ko tàllal, bul ni bàkkaaram dina rot ci moom ni garab bu bekkoor, ngelaw jaar fa ni xob yi watte, noonu lay watte. Moo tax mu jullee pare ni laa ilaha illallah Muhammadu Rasulullah sallallahu alayhi wa sallam. Gis nga, daf koy tàllal muy beneen ngëneel. Bu mu noppee ci loolu, yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moo jàngale tekki ni après julli nan lañ war a def. Ndax ci biir jàkkaam dafa am ñaar ñoom si julli, kenn ki dafa julli, bi mu jullee mu def benn awraat, daal di def taxaw, mu nekk lu la teree ñaan. Beneen waaye ñëw ci jàkka ji ci même jotaay bi, mu julli, tagga Yàlla, julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, ñaan. Avant muy ñaan, yonent bi ni ko: yow de loo ñaan ñu may, ndax julli nga ba pare, tagg nga Yàlla, julli nga ci yonent bi, kon loo ñaan Yàlla, Yàlla jox la. Bàyyi laay taggaloo Yàlla di laa ilaha illallah, ñu pare salaatu ala nabi, allahumma salli ala sayyidina Muhammad wa sallim. Ñu pare mooy leen ñaan leen, taggaleen seen borom, ñu ne ko tabarakta rabbana wa taala ya zal jalali wal ikram, nasrun min Allahi fathun qarib wa bashir. Lii la bàyyi lay jigéen ñaanal. Moo tax yonent bi day Yàlla daf ne ko woon, mu nekk ñaari jotaay ñaan, ñaari jotaay ñaan yii, nangu ñaan ñaari jotaay rek la am. Ñu ko wax ñan la? Mu ne dubura kulla dubura, mu nekk sulusa, dubura sulusi layl wa baada al maktubaat. Mu ne kaay wax la ñaari jotaay ñi ñaar kase la, mooy boo doonee ba guddi gi xaaj ba ñetteelu xaaj bi di waaj a jeex mooy jël, wala saa boo julli farata ba pare, bàyyi rek ci ko fonk. Kon nga xam ni sunu ñaan Daanaka Yàlla garanti ndox nangoo ndax loola. Beneen ba, beneen lu Yàlla garanti ñaan mooy amiin bi ñu jox ci julli ji. Amiin. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam daf ne man loolu maa ko moom, sama jagoo la man Rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam. Benn yonente ci fakkastalu woon mooy Haaruna, da cee fakkastalu, ndax nee na ba Moussa di ñaan naan Yàlla alagal Firawna ak ñoñam, Haarun moo toog ci wet ni amiin. Moo tax amiin boobu Yàlla ak lu Firawna nguuram rëy rëy rëy, amiin ak Haaruna boobu tax na mu daal. Mu ne waa ahlul kitaab ñi Yàlla si ñun téere muy banu Israël ak nasaara yi, mu ne luñ leen iñaane iñaane, duñ leen iñaane amiin bi ngeen wax. Mu ne loolu maa ko moom. Moo tax mu ne waxtu jot ci jàpp képp ci moom loolu tey ne lawul yaay ñoo ko moomoo, ñoo ko moomoo jooju ci laa ñëw. Bàyyi laay la defi amiin. Daf ne yéen a bokk julli ji naam, ñu ne waaw. Yéen a sikkarandoo avant julli, ñu ne waaw. Yéen a sikkarandoo après julli, ñu ne waaw. Waaye mu ne tey ngeen a bokk ñaan bi. Julli ba pare, kii ñaan, kii ñaan, ku ne ñaanal sa bopp. Yonent bi ne leen kaay ma wax leen ñaan boo xamante ne Yàlla du ko delloo. Ñu ne ko ban la? Mu ne laa yadu ahadukum wa yu'minu saa'iruhum illa istajaaba Allahu du'aahu. Mu ne kenn ci yéen boo mbooloo bu dajee, kenn di ñaan, gis des def amiin, mu ne Yàlla xamal ni ñaan boobu nangu na. Moo tax bàyyi bi na imaam bi di ñaan, gis des def amiin. Waaw. Moo tax mu ne góor jigéen di taalibe si kër sëriñ sa baabu ba, ba fa déggul baabu ba, amiin de. Loolu mooy amiin. Waaw, damay dimbali leen nag, xam nga way. Waaw.
Góor jigéen di taalibe.
Sikar sariir fa baabu baa, ba xol ya buur di gaali baa. Amiin ja doy nu ñoo jubal.
Amiin ja doy na noo jubal. Amiin ja doy na nu jubal. Ba xol ya buur di gaali baa. Amiin ja doy na noo jubal.
Gis nga sikar li la waxoon ni après bi dafa bokkoon ci jamono yonente bi, musta far, jamono far ba amatul. Sallallahu alayhi wa sallam bi ñëwaatee jamono fekk kat mu delloowaat, ndax yeneen Limaamu ne yeneen fa yeneen simmi dàllam wa, mu ne borom moo ñëwaat sol peer ba toppaat ci tànkam. Ndax loolu
Te ba summi dàllam ba, borom moo ñëwaat sol peer, te toppaat ca tànkam ba.
Limaamu du fa yónnee te ba summi dàllam wa, borom moo ñëwaat sol peer ba toppaat ca tànkam ba.
Ndax li yéeme lii jàngale yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moom moo ci téere yi. Waaye doo gis wàllu yu wala borom xam-xam bu góorgóorlu ba def déedéet, ndax ki ko moom moo ko mën a def, moo fa mën a jaaraat. Ndax loolu da ngay jagoo muy tegtalam ci aaxiru zaman mu war a feeñ, war ko indi. Ndax Kaabul Axbaar, Ibnu Abbas dafa wax ni dafa laaj Kaabul Axbaar, ndem Yàlla bàyyiwul dara ci Tawraat, wax ma lan la Yàlla waxee xeetu Muhammad ci biir Tawraat. Mu ne ko bokk na ci liñ daan waxee ci Tawraat de mooy seen jàkk dafay ànd ko mu riiru tudd Yàlla. Loolu Ibnu Abbas wax mu ko jëlee Kaabul Axbaar. Boo demee ci Bihaarul Anwaar, daf na naan la asxaabul Mahdi, waa koñ Imaamul Mahdi, lii nga leen di xàmmee lii kese la. Mu ne lahum dawiyun fi salaatihim ka dawi nahl. Seen ak raa seen julli day ànd ak riiram ci kan.
Jërëjëf Limaamu Laay, yow mi nu xalal yoon lislaam xamal nu la bi ki la yoo sa baay.
Jërëjëf Imaam.
Yow mi nu xalal yoon lislaam xamal nu la bi ki la yoo sa baay.
Kon Mahdi yu faaw mu am lu mu demee ak jàkk Yàlla yi. Jàkk Yàlla yooyu yaatu na, ndax su jël tubaab bi li mu doon empêché mooy bu ñu dajee dootu fi sant rabbana. Nan la fi maam xel waaye? Ah, nan la ko sëñ Taxir waaye?
Mamadou Sakhir nee na gaa ñaa ngay gën di jaxase.
Waaw, waaw.
Nasaraan bay gën Na bay ji nee la woon ay taalibeem ku ñëw woon naan damay rey tam
Bàyyi leen, bàyyi leen maak rabbana.
Ñu naan ko yaay Maama Laay.
Duñu muñ loolu Maama Laay naan tawakkaltu ala Laay, wakiilu naa ci rabbana.
Ko jëlee ca maam yi daas ànd ak noonu.
Namba di jaas.
Masamba ko ci may
xaas naan leen Limaamu sanku na.
Bañam ya génn di reetaan.
Noonam ya génn di seetaan.
Noo xamul booba nit ñi Yàlla koy yëkki kawe na.
Kon loolu mooy empêcher turu Yàlla ci kaw suuf Yàlla ci. Loolu la tubaab yi bëggoon. Laa ilaaha illallaah ci sam réew wax maam taxir naan ñu réer la ko ñu réer naan da ngay dégg fii lu dul sax nga tontu naan ngay mun ca mool ba tóob ba ànd di wax baat. Kon échec nan moo tax Yàlla waxoon ni ñooñu seen échec moo ngi jaare ci yore loxo Limaamu Laay.
Su tax na tey ndax gaa
yi daan bañ si kër
di set ñooy ña koy woote.
Te booloo di kañ buur ba.
Léegi jàkka dafay projet bu rëy bu nekk ci loxoy Limaamu Laay ma. Kon Seydina Limaamu Laay bàyyi na fi jàkkaam, war a nekk ci projet doomam muy Seydina Issa Rohou Laye, moom it war a àggali liggéeyu jàkka yooyu. Ñu ngi taataan ci, defe naa kase bi sax bari na, siiw na ci Mawlaana Imaam Mouhamed Sahir, muy wax ni dafa amoon benn góor bu ñuy wax Cheikh Ibrahima Mbengue. Mu ne góor gu amoon may la, da ko bëgg naa ñëpp xam na. Mu ne góor gi booba ay gàmmoo daan faral di am. Mu ne góor gi daf daan faral di wax ci ay làmmiñam naan am na jàkk, ñetti jàkk yoo xamante ni seeni maçon ñu ngi yor turéel yi, léegi ñu wàcc, waaye jàkk yooyu seen gënee ci Yàlla rëy na. Loolu jamonoy Seydina Isa la ko wax. Imaam Mouhamed Sakhir Gaye nee na dans les années 30 nee ñu samp jàkk yëmbal. Buñ ko sampee, ñu sampaale ko turu Yàlla, ndax ban ko inauguré ci guddi ga dañ faa fanaan pour wax ne Limaamul Mahdi jàkkaam dafay lëkkaloo turu Yàlla. Dañ faa fanaan di tudd Yàlla bis boobu. Nee na ban su may wax na wax Imaam Moussa Ndiaye la nekk. Nee na bu ñu xoolee ba ci guddi gi xaaj, nee na ca la Tafsir Ibrahima Mbengue ñëwee ñu leen benn bi ma leen doon wax jàkk Yàlla yooyu benn baa ngi nii, waaye 3 heures bu wàccee ndaw xew-xew bu rëy bu nar am. Imaam Moussa Ndiaye nee na boobu nit ñi daan xalaat est-ce que lu leen digalaat jihaad xitaal ak tubaab bi. Nee na lu nekk la nit ñi daan xalaat. Nee naa 1937 nee ñu tabax jàkk yow jàkk Cambérène muy juma. Nee ñu tuddalewaat ko turu Yàlla, ñu fanaan ko tudde Yàlla. Nee na ba nu fanaanee ba guddi, parce que Ibrahima nga duggaat ci mbooloo mi ne ñaareelu bu ma leen doon wax ak nii, ñaareelu jàkka yi ci ñetteel bu wàccee mbir dina xew. Ñu dem ba ci Korité 1948 boobu Seydina Limaamu jàkki baax la fi bàyyi woon. Seydina Isaa war a ñëw motal liggéey bi. Ki nga xamante ni moo di bàyyi Serigne Ndakaaru Maodo Mariam Diop, ci di Ablaye Diop, maam Ablaye Diop, ñu koy daan gën a siiwee ci maam aaye, ndax di tere ko digle rek moo taxoon ñu bëri li muy aaye moo tax ñu naan ko maam aaye. Waaw, maam Ablaye Diop moom moo ne Seydina Isaa koy ko bi si fekk te mënuñu saa su ne bu waree feet ci kii bi ñuy defaraat jàkk ci même jour bi. Kon li gën nañ def, nañ ko jéem a tabax ak suñu moyen. Seydina Isa suñ saxee ni loolu Seydina Isa bëggoon na ko, waaye bëggul yan taalibe yi luñ antalul. Moo tax bu ñu jëlee initiative bi mu gunge leen, mooy leen kon bismillah. Gis nga jàkk Yàlla ji ci la Seydina Isa ni mooy suñu jihaadu nafs biñ leen digaloon, lu waaye am naka ci def. Moo tax mu ne ko jàmbaar ya daañu lay feeñ. Lu ko waaye
Keroog jàmbaar ya dal di feeñ.
Bay sey di daal di njëriñ ñi feeñ ak gaa ñi feeñul seen yaay mooy leen ëllëg ca aljana. Isrinaal fi nam la maar jox sëñ naan ko yaa ko jar Baali xaadiruna ci yaama asasin la laaj ci kori naan gaaña mu laaj xam ngeen ni yéen ne mosuma laaj lii de ndigal la fi rabbina ba kori wa del see laaj fakki teleer a laaj bàyyi ñu mel ni ku ñu tëj ci dosa ñool ma ni bina.
Waaw, kon jàkk Yàlla ju rëy jooju nii la. Seydina Isaa nii loo leen mën a am def leen ko ci taxawal jàkk Yàlla, ndax dañuy màndarga Limaamu Laay Mahdi. Miraas leen seen bopp. Koroog moo tax mu ne jàmbaar yi daan ñetteel. Koroog gaa yi nee nan ba bëggoon nañ am àddina li ci biir, jël ko ngir jox ko Seydina Isaa ngir taxawal jàkk Yàlla. Gis nga jàkka ji, tubaab bi koroog bi toog defe naa moo nekkoon gouverneur, yëkkit na alal ju bari pour barkeelu ci jàkk 500 000 francs français ci jamono jooju. Seydina Isaa delloo ko xaalis bi, ni ko jàkka ji njaboot ak Yàlla bi ñoo koy taxawal, ñoo koy taxawal seen bopp. Taxawal jàkka ji un an la durée, ngir wax ni jàmbaaru gaay jàkka ju mel ni jàkk yoo mooy yii fi bàyyi nii daanaka changé wu te jamono jooju. Un an la jàkka ji durée, kon xam ni gars yi kooku jihaad nag ci seen xaalis. Ba korite dellusee, koroog deuxième soroor moo desoon ay quelques retouchements pour mu àgg. Moo tax bi ñu egsee ci kori gi, sëy na boobu ñu ngi mbaar ci wetu jumaa ji, kon fii mbaar pour moom mi la. Koroog foofu la daan def julli. Bi tisbaar bi jotee, bi ñu jullee kori ba tisbaar bi jot, bu fekkee ne ñi sikkar ci ëtt bi, mu romb leen dugal ci biir jàkka ji, mbooloo bi topp mu ne ah, ñu jul suñu wàll ñoom. Koroog mooy premier julli gi fa julli, mooy julli tisbaar ñaaratul. Seydina Isa ba mu jullee tisbaar, 27 jours la dundaat, daal di génn àddina. Looloo tax mu naan xew-xew bu rëy dina am bu taxawee ñetteelu jàkka ji, ndax boobu dem ak Seydina Isa la doon wax. Ma Ibrahima nga waxoon loolu, parce que boobu dem ak Seydina Isa lay doon def, mooy événement bu mag bi war a am après bu ñetteelu jàkka ji taxaw. Kon jihaadu nafsin bi, gis nga jàkka ni amee importance. Kon itam jullit bu ne, leçon bi mooy Yàlla li mu am ci kaw suuf moo di jàkkam. Ku nekk itam sa poos bu mu ko fekkee jàkk moom ko mën a fekk ci suuf, ndax moom la fi Yàlla andi. Seydina Isa war nañu yoon. Beneen bi Seydina Limaamu Laay jàngale mooy jàkkaam, ñëpp xam ne dañ ne góor jigéen di taalibe la wax. Bu dee góor jigéen di taalibe, kon jàkkaam itam jigéen dina fa am wàll. Ndax ci jamono Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ñëpp xamoon nañ ni bokkul ak bidaa yi sos ci ginnaaw. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, soxnaam bi ak soxna yi saaba yëpp daan julli ci jàkka ji. Loolu ñëpp xam nañ ko ci suwaar. Ñu bëgg ay jamono ci ginnaaw loolu itam delluwaat ginnaaw. Ñu ne jigéen yow toogal ci kër gi, sa dem jàkka daanaka bàkkaar la gën a jige wala bidaa la. Bi mu ñëwee sallallahu alayhi wa sallam, mu dellewaat la mu fekkoon te gaa yi màbbal. Da def lu jiitu bi ngay feeñ fii ci saw bi, fay nan mandargaam ya xaw ma fay nooy ya fay taal ba. Diine ji.
Bi ngay feeñ ci saw bi diine jooy na ngir defal nanu mandarga
Mandargaam ya fay noo yaakaar ba.
Danoo réere woon Yàlla booba gëm
sampa yaa tuur ya.
Bu jaaxlee du ñaan buur ya.
Ni moo leen di mbaa.
Ku dul fop mbindeefam Yàlla di rey
ca kuur ya ak di ndëppaa ci sampandaa ya ñuy woowe ay xambaar. Ba ñëw Yàlla jox la mboor. Ba ca laa ilaaha illallah.
La la
Mboolem xërëm yàgg fay xambaar.
Jërëjëf. Gis nga ba mu ñëwee sallallahu alayhi wa sallam, Umu Salama def na ñun amuñu woon sens, ndax bu ñëwoon asalaamaaleykum mubasharatan ci jàkk yonente bi dañ daan gaaw di génn. Amuñu woon temps pour sax def ay awraat. Kon Seydina Limaamu Laay indi na sikkar ci biir jàkk. Faaw mu indi itam njàngale moo xam ne dina mën a réserver jigéen itam sensam ci war tudd Yàlla woo ci après julli. Am jamono yonente bi sens boobu amul woon.
Bi Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ci jamono dafa jëloon benn bunt ci jàkka ji, di bunt bi jagleel lañ ma ko jigéen ñi, da doon seen ab duggukaay, da doon seen ab génnukaay. Seydina Limaamu Laay ñëwaat yaatalaat bunt bi, mooy daf leen dakkalaw palaas ci jàkk, sàkketal leen. Leen doon empêché ginnaaw julli gi buñ fekkee tudd Yàlla wa, Seydina Limaamu Laay rek, ndax foofu lay toog changé rek tudd Yàlla, ànd ak góor ñi te du am benn problème. Beneen bi, jamono Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, ñu xamoon ne ñàkk amoon na, léegi jot daawul faral di am. Dañ daan digal jigéen ñi sax buñ sujjóotee buñ gaaw a sikki, nan leen wóor ni ba jigéen ñi si góor ñi sikki nan ba toog ñu doog a sikki. Xam nga loolu ay gêne la woon amoon ci jàkk. Seydina Limaamu Laay sàkketal leen loolu lépp a dàq, ñu mën a tudd ci Yàlla comme góor ñi tuddee Yàlla ci biir jàkk. Loolu Seydina Limaamu Laay def. Yonent bi ne woon: laa tamna'u ima Allahi masajid Allah, bu leen xañ jaamu Yàlla yu jigéen ñi jàkk Yàlla yi. Beneen bi mooy laa tamna'u nisaa huquuqahunna minal masajid, mu ne cër jigéen ñi am ci biir jàkk yi bu leen ko xañ, jëlal bokk. Waaye Seydina Limaamu Laay sallallahu alayhi wa sallam ñëw dimbaliwaat jigéen ñi, delloowaat ci cëram ci biir jàkk. Moo tax jigéen ñi nga xam ñooy dëkk ci biir jàkk yi, am ngeen fa wàll ba leen fa dem, ndax loolu bi ko Seydina Limaamu Laay def daanaka dafa jafe woon même ci pays arabe yi. Pays arabe yi léegi lañ xam lu ñu tuddee musalla yaa fi nisaa, ndax bu njëkk daawul sax négocier lool. Jigéen dem ci jàkk daawul ko sax négocier. Am na ay jigéen ñi demoon ci benn jàkk ñu julli ci ginnaaw comme ni ko Yonent bi daan defee, julli ci sàpp yi ci ginnaaw yi. Imaam ba dafa ñëw dal ci seen kaw ni leen jàkk pour góor la, Yàlla def ko pour jigéen. Wala ma loolu amul fu mu koy teg ni, ndax Yàlla dafa wax rijaalun laa tulhiihim tijaaratun wala bay', ay góor la Yàlla wax, Yàlla waxul jigéen. Comme que Seydina Limaam Ibnu Arabi daf ne waxoon, kaay ma jox la melokaan Limaamul Mahdi, mu ne yu xawwi daifa ala xaqi, mu ne ku néewaloon doole ba xaaj ko ak xam, mu ne Limaamul Mahdi bi ñëwee na ko delluwaat ak xam, ci la delluwaat jigéen ak xam ak sensam bi di jàpp Yàlla.
Jigéen ñaa ngi ànd ak góor ñi di xañtu lislaam tey, te yow yaay ki xaloon yoon ngir sàmm dénkam ba.
Yaa la lay sax
Jigéen ñaa ngi ànd ak góor ñi di xañtu lislaam tey, te yow yaay ki xaloon yoon ngir sàmm dénkam ba.
Yaa am la lay sax leen.
Ci zikrul ilaahi ñu Yàlla gëm bay la moo di Araba.
Benn góor dafa ñëw ci Alaaji Malik, laaj ko ni ko: man de dafa am lu ma yëg ci waa Laayeen mu jaaxal ma lool. Ñoom bu ñuy dem jàkk dañuy gàddu seeni soxna ak seeni xale yu ndaw yi ñu dem ci jàkk. Loolu Maodo Alaaji Malik mu Sëñ Babacar Sy ko wax ci gàmmu bi passé. Mu ne ko Alaaji Malik ni ko ñoom de comme diine dootul fay foofa, ndax loolu boole jigéen boole ci xale dëgër na set na woon dina yàgg. Olof dafay wax mu ne gétt gu la gën a gudd fan mooy gétt gu la ëpp xale. Mu ne gétt googu am nañ yaakaar, waaw, waaye gétt googu yëpp ay mag la. Bu mag ña jeexee, defe naa ne ñaari xam-xam yi jàllee rek, defe naa gétt gi jeex. Bu rayee nag jëkkee, defe naa gétt gi daal di jeex. Waaw, gis nga noonu Limaamu Laay Mahdi yare andiwaat li ci équilibre, jaarale ko ci jàngale, jaarale ko ci jàkk Yàlla yi xam ne bokkoon na ci mandarga bu ñu koy xàmmee. Kon bis bii dañuy bis bu rëy bu dëgg feeñ. Gis nga tey bu ñuy wax journée mondiale de la femme, bis bii la. Journée mondiale de l'enfant, bis bii la. Déclaration universelle des droits de l'homme, bis bii la. Ndax ba si na tubaab yi roy bugg ci seen ay organisme li leen di leen defal propagande ci seen ay droit yi nit war a am. Ba ko Seydina Limaamu Laay wax boobu tubaab xamul sax luy droit.
Ba muy instauré droit de l'enfant, kenn xamu ko. Droit de la femme, ba mu leen di xeexal, kenn xamu ko. Kon Yàlla na ci Sénégalais, Yàlla ci bépp kuy intellectuel ci réew nga wane puukare ci sa doomu réew boo xamante ni balaa nit di wax ci àddina di wax ay droit, Seydina Limaamu Laay wax na ci yàgg, andi ci ay solution ak lu mu ci def, ndax waxul kase yi bàyyi ci, ñu def ci def ay solution, def ci loo xamante ni kenn jiitoo ko ci. Kon ñu ngi santaat Yàlla bu baax, di jéggalu ci guddal bi, di sant leen, sant itam ci teew ngeen teew. Kon nañ tënk rek parce que dafa am ñeneen ñu war a waxtaan. Kon Yàlla nañ ko fekk ay at yu bëree bëri. Wa aaxiru daawaana an alhamdulillahi rabbil alamin. Ñu jox sëñ Bara.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله وكفى وسلام على عباده الذين اصطفى.